Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di leen jaajëfal yi ñu safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu ko defee saa su nekk, nee na bu dara amee dañu def déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi amee pour ñu mën leen andi ay leeral. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Dalifort, ñëwoon seet si benn femme boo xam ne moom nag dafa daal di am ay jafe-jafe, moo tax nag ñu ñëwoon nag seet si ko. Moom nag mu wax ñu exactement li nga xam ne nag moom moo ko metti lan la ak problème bi lan la. Moom nag mu jox ñu ci ay détails. Ci loolu nag mbokk yi ñu bàyyi leen moom nag mu expliqué ñu wax ñu exactement problème am bi lan la.
Maa ngi lay fay di la ziar waa Wassare TV.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Fatoumata Diop.
Fatoumata Diop. Fatoumata Diop, tey ñu ñëwoon à seet si la ndax dafa am problème boo xam ne danga ko am ak seen waa kër, mais laataa ngay ñëw ci problème bi, kër gi depuis ñaata temps yaa ngi fi?
Depuis 2010 maa ngi fi.
Danga fi sëy?
Waaw, dama fi sëy.
Yow ak sa jëkkër ak say doom yéen a fi nekk?
Waaw, ak samay goro ak ay frère am.
D'accord.
Waaw.
Li nga xam ne nag moom mooy problème bi, ndax mën nga ñu wax exactement depuis kañ la commencé?
Problème bi xaw na yàgg. Man daal su ma fàttali ko ba ma ñëwee si kër gi daal amoon naa ak jàmm ak ñoom. Mais depuis benn décès commencé am fii si lañu commencé di indi ay problème. Sama jëkkër moo gaañu woon. Mais depuis boobu ba tey nekkuma si jàmm. Dañuy wër di topp naan dëmm la, dëmm la, moo ko lekk, moo ko lekk. Léegi nag kàddu yooyu metti ma. Sama jëkkër àndu sax pour ma dem télé, mais man dama sonn. Ah, tout le temps ñu ngi may provoqué. Fii bu ma xëyee 11h dem naa marché, bu ma ñëwee maa ngi togg, 20h laay génn fi, 0 heure laay dugg fi. Kon xanaa man amu jotu kenn. Barki démb dama toog non si koor gi, astafurlaa, may gontu, moom yaay mu tëj buntu bi. Sama jëkkër dem ne ko sama soxna day gontu, mu ne du ko jox caabi. Kii tamit dem dajji kànnaar bi, ma jàll ma dem. Ñoom ndeke ñoom def nañ seen plainte dem gendarmerie. Fekk man dugalaloon naa leen plainte police bi, police bu Pikine. Def léegi mu def un an xanaa. Mais Plainte bi parce que boobu dañ ma doon menacé naa ma dëmm laa, di ma sotti ay saafara.
Plainte bi moo ko waraloon, plainte bi nga dugal? Ci biir kër gi?
Ci biir kër gi waa. Di ma sotti ay saafara. Fi may jaayee dañ ma fay fekk di ma sotti saafara. Man tam ma dem ba sonn. Ma ne il faut ma dem yoon parce que mën nañ ma gaañ fii, gaañ samay njaboot te du mujj fenn. Police moo ko mën a faj. Mais bu ñu demee boobu ba tey woo nañu ñu attendre ñu, mais boobu ba tey woowaatuñ ñu. Démb laa fi toog ñu indil ma convocation gendarmerie. Ci suba man ak sama jëkkër, ñu ne sama goro moo ñu convoqué. Mais biñ demee ñun ba tey xamuñu lan moo nekk ci convocation parce que commandant mayuñu ñu wax. Moom neen li maire bi wax mooy dëgg ak frère am bi. Frère am bi nag amul lu ma desalul foofu ci kanamu commandant bi. Nee na man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa, benn baaxuma, maa tas kër gi, dinaa dugal sama jëkkër safara parce que man baaxuma, man setuma, dëmm laa daal. Maanaam damaa ñëw rax si ñoom waaye man setuma. Maa lekk ay frère am yi dee, ñetti doomam dee nañ, nee nañ man maa leen lekk, man damaa ay gaaf. Te jigéen bu fi ñëw man ma génnee la. Te man damaa mystique, damay njaaloo, damaa mystique, damay indi ay saafara di sotti ci kër gi, te au contraire ñoom ñoo koy def. Démb si guddi moo ci mujj, sama doom a ngi nii, ñaari tànkam mi mënul dox. Démb si guddi lañ ko sottil fii saafara, mu dëgg ci ñëw fekk mu fi may jaay, mooy fi ma la yóbbu woon. Mu ñëw mu ne dañ ko menacé, jox ko jël paaka ni ko dinañ la rey boo moytuwul.
Kan lañ menacé?
Moom mi xale bi boo ko laajee moom dina wax.
Kan moo ko menacé?
Ay magam, bugguma wax tur.
Magam yi ñoom ay doom baayam?
Ay doom baay lam, seen papa bokk ndey ak baay. Mu ñëw xulli bët yi di wax ba sama client naan ma naan ko bàyyi nettali, man ko kii du fen, lu mu wax rek am na ci preuve. Mu expliqué, ma ne ko waa baax na. Ba ma demee wuy ji sànq gendarme lañ ma woo, ñu ne mënul dox. Mënul dox. Te maire bi moom ay doomam nekkuñu fi, man mënuma jote ak ñoom, koo nekk lu nooy jotee ak moom. Samay doom, am naa ñaari doom, taawam bu jigéen moom laa ko tuddee. Moom mooy ki dugal plainte gendarmerie bi. Sama taaw bi am na 12 ans, moom laa tuddee doomam. Sama troisième doom bi kii doomam laa ko tuddee, mais kooku amuñu benn problème. Sama doom bu ndaw bi turandoom amuñu benn problème, kooku amuñu problème, moom ci dëgg rek lay def, lay dox. Mais sama doom bu mag bi turandooram moo tas kër gi.
Moom mu ngi ci biir kër gi?
Moom new ci kër gi, maris lay sëy, mais day woo yaayam. Lépp lu yaayam dugg suba ba ngoon moo ko ci dugal. Moom mooy wax yaay defal nii defal na, moom doom yaay la, yaayam daa mel ni moom rek la jur, mooy wax mooy dindi. Mais sama doom bi lu ndaw lii turandooram amu problème, moom dugg sax ci wax yi parce que moom dafa dëggu, moom neewu fi, mu ngi ba jam ñaajo, mais dafa direct. Booy wax rek da nga wax ak jikkoom, dafa direct, dafa dëgg, dëgg rek moo koy rey. Boo gisee ma woole man nañ ma may jàmm. Maa ngi tabax sama kër, macha Allah, léegi mu pare, bu pare ma abaleen seen kër, mais dañ bëgg ma génn, man du ma bàyyi sama jëkkër. Sama jëkkër defuma waxuma, moom laa am ak samay doom. Ki ma yaroon gaañu na, Gisuma papa, gisuma yaay, man moom laa gis, moo fi sama papa, moo fi sama yaay.
Kan say parents?
Sama papa ak sama yaay ñu ngi Côte d'Ivoire, mais man ñi ma yaroon gaañu nañ, nekkuñu fi.
D'accord. Mais ndax mën nga ñëwlaat en bi nga xam ne nag moom moo fi am ba tax nag ñoom ñu sonal la? Sànq maa ngi lay dégg ñu ne nga yaa ngi ne ñoom dañu lay tam li nga xam ne moom mooy dëmm. Loolu kañ la commencé?
Léegi mu am un an bi doomam bi mujjee gaañu nii, si lañ ma ko wax.
Seen doom dafa dañoo feebaroon gaañu.
Dafa def malaise rek, doomam yëpp dañoo def malaise, ñaari ñetti doomam yëpp dañoo def malaise, Yàlla yóbbu leen. Te ñooñu noonu mosuma am ak ñoom problème, mosuma am ak ñoom problème. Ba ki mujjee gaañu mosuma am ak moom problème, mosuma am ak moom problème.
D'accord. Yéen da ngeen bokk ay mbokk ngeen?
Bokkuma ak ñoom dara, man tukulóor laa, ñoom ay olof lañ.
D'accord. Tey jii sa borom kër, gis naa li nga xam ne nag mooy soutien bi, moom nag ban taxawaay la ci taxaw ci li nga xam ne nag mooy sa diggante ak ay parents?
Moom dëgg rek, moom fu dëgg nekk rek foofu lay nekk. Amul yaay, amul papa, moom dëgg rek, dëgg moo koy rey. Bugg sax waxu jàmbur. Su ma ñëwee di ko wax problème jàmbur sax du ma déglu, daf may freiner. Même lii ba muy am man yéeg naa ko, mais ñeme ma ko wax. Parce que soo ñëwee di ko wax dara ci kër gi du la déglu. Moom nee na moom lu nekkul problème am yoonam newu ci. Moom njabootam la tal, liggéeyam, point barre.
D'accord.
Moom problème jàmbur yoonam newu ci.
D'accord.
Demoon naa chef de quartier, dem naa bàjjenu gox. Koñ bi fii def nañ témoin ci jàkk ji, ñoom ñoo dem police Pikine, ñu ne nañ téye dossier bi ba ci kanam waa koñ bi ba ñu waxtaan.
Ñoo dem dossier bi.
Mais waxtaan boobu def nañ ko, mais antuwul.
Kan moo organisé waxtaan bi, chef de quartier bi?
Tu chef de quartier bi fii, doomu chef de quartier bu njëkk ba, moom moo ko organisé woon. Mais moom mënu ci dara. Ba mu sonnee daf ma ne buñ la sonalee demaatal police nga defaat sa plainte. Ñoom boobu lañ ci raxasu ñoom.
Léegi instant bi chef de quartier bi nga xam ne nag moom moo fi nekk, ana ban taxawaay la ci taxaw?
Ah, démb laa ko fi doog a gis. Démb la ma indil plainte ne ma tey ngay wuyu.
Moom moo la andi convocation bi.
Démb waa. Démb la ma ko indil, mu ne ma tey laay wuyu 10 heures.
D'accord.
Léegi nag démb si guddi woo naa ko li xew fii, expliqué naa ko. Mu ne ma su ma demee dinaa expliqué. Ma ne ko waa baax na, mais buñ demee commandant nanguwul ñu wax, mënoo expliqué.
Commandant nangul ngeen wax expliquer dara.
Déedéet, nanguwul ñun ñu wax. Nee na ñun duñu wax.
Mais lu waral loolu? Parce que tey jii bu plainte duggee wala bu yoon plainte bu amee ba ngeen dem fi nga xam ne nag mooy justice, ku ci nekk da ngay joxe sa version.
Ah, xaw ma.
Lan moo tax ngeen dem ba foofu noonu ñun bañ leen ngeen jox kii li nga xam ne mooy parole?
Ah, moo ma jaaxal, moom nanguwul ñu wax de. Nee na buñ fa ñëwaatee ñun dañuy tëj. Jël na numéro am jox ko sama goro. Nee na ñun buñ defee naka su dul noonu nañ ko woo téléphone mu yóbbu ñu tëj ñu. Moom commandant loolu la wax.
D'accord.
Nee na buñ fi ñëwaatee man daf may tëj man ak sama jëkkër. Te maire bi bu ñu defee dara na ko woo, te bu tëjee bunt bi kii dajji ko na ko woo téléphone mu yónni ay éléments ñu jël si ñu.
Moom dajji bunt bi moo tax ñu porté leen plainte.
Ah, xam naa loolu la, parce que 20 heures lay tëj.
Loolu kañ la woon?
Ci koor gi la woon.
Ci biir koor gi.
Waaw, parce que xaw na yàgg tuuti.
Moom plainte bi depuis kañ la ngeen ci
Démb lañ ci jot, démb la ko indi, tey lañu wuyu ji. Démb.
Bi ngeen demee tamit waxuñu leen dara.
Non non non, ñun ba tey xamuñ lu nekk ci plainte bi. Nangu ñun ñu wax, mënoo xam.
Ñoom waxuñu leen peut-être benn affaire boo tax maire bi plainte leen, wala tamit mun na leen yéen andi leen avocat wala benn affaire lenn loo xam ne nag yéen am ngeen ci certitude.
Non non non, waxuñu dara. Ñun daal mayuñu fu ñu waxee. Maire bi daal moo doon wax ak doomam bu góor, ñoom ñaar ñoo doon wax.
Ñoom lan lañ doon wax ci kii bi?
Nee na sama jëkkër dafa réew, dafa indiscipliné, joxu respect yaayam. Yaa ngi dégg loolu la wax, te man dama bon, man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa. Loolu la moo loolu de lañ wax.
D'accord. Ñoom lan lañ bëgg exactement, nga génn ci kër gi divorcé wala nga génn ànd ak sa jëkkër?
Waaw, ñoom nañ bëgg man ma génn kër gi, ñoom loolu lañ bëgg. Te man nag du ma génn, sama jëkkër moo ma fi indi. Sama jëkkër bu ma ne génn ma génn, man moom moom ma fi indi. Moom defuma waxuma, du ma jël samay bagage di dem. Ñoom loolu lañ bëgg, waaye man du ma ko def.
D'accord. Ah, première fois bi nga xam ne nag tam nañ la, est-ce que yow dem nga dem def porte plainte wala nga dem ci ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité yi fi nekk, maanaam ak ki nga xam ne mooy bàjjenu gox wala chef de quartier?
Dem naa bàjjenu gox, expliqué naa ko.
Mu ne la
Daf ma ne naa dem police rek, lu ma yoon may ma jël. Waaw.
ñoom taxawuñ la taxaw boo xam ne dañ lay gunge.
Non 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 non, parce que ñëwuñu fi sax. Dem naa bàjjenu gox, mais ñëwuñu fi. Dem naa chef de quartier, mais chef de quartier boobu gaañu na.
Mais dëkkuwaay bi naka la demee?
Dëkkuwaay bi fii ci suuf laa nekkoon. Du gis nga bagage yi. Maire bi nee na ay doomam nee nañ bu ma toggati foofu. Léegi dama yéeg ci terrasse bi laay toggee, ci naaj bi fa laay toggee. Mooy toggee yekk teg fi samay doom ñu lekk. Toggalatuma leen, comme nee na man dëmm la, amatuma fit di leen toggal. Su ma leen toggalee leen dal ñu ne man la. Loolu moo tax nangatuma leen toggal. Sama rakk bu jigéen laa fi nekkal, bu xëyee mooy bale kër gi, mooy fobeere, mooy tëj bunt yi, mooy tijji. Ci saal bi lay tëdd guddi sax nee na du nelaw, dañuy taal lampe bi def lu leen neex.
Léegi nag ma ne ko à partir de tey del fanaan sama kër papa, parce que sama kër papa sor bi mu ngi fi ba jegee teer bi. Foofu lay dem fanaan ba seen mu ñëw.
Mu ñibbisi. D'accord. Ñoom lan moo tax maa ngi lay dégg tamit yaa ngi ne ñoom bi seen doom ji gaañoo la commencé tam dëmm, lan moo tax moom mu tam la dëmm? Yow dafa amoon soit ki nga xam ne moom moo def malaise, dafa am loo ko jox mu lekk, wala yow da nga toggoon moom mu lekk, wala lan la?
Non, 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 man du ma togg sax, sama rakk mooy togg. Jour boobu moom maa aye woon, mais sama rakk moo togg, ñun ñëpp ñoo tiim lekk. Bu fekkoon am na luy rey ñun ñëppay dee, parce que ñoo tiim ci ndab bi, ñun ñëpp a lekk ak samay njaboot. Bu doon am na luy rey ñun ñëppay dee. Man ba tey xaw ma, ñoom ñoo wax dëmm la. Léegi nag dëmm boobu dama bëgg ñoom ñu leeral ko fuñ ko teg ak ban preuve lañ am, ñu won ma ko rek, loolu dong la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Saafara bi nga xam ne nag maa ngi koy dégg sànq ba tey Depuis kañ la?
Magam bu góor. Jouru gàmmu la, photo yaa ngi fi téléphone bi.
Ka lañ sotti saafara?
Man lañ ko doon sotti jouru gàmmu ci ëtt bi bi may togg. Fa la ma magam bu góor ak doomu magam ñu may sotti saafara di ma suy. Ma ñëw yéeg, man ko kaay wax ak sa mag mu bàyyi lim may sotti. Mu ne ma àndal ak sa xel, ma ne ko du ma ànd ak sama xel parce que xaw ma lim may sotti li lan la ci jublu. Mën na def loo xam daf may nawtal wala. Mu wàcc wax ak moom, kooku faalewu ko sax, continuer lu muy def. Kooku musiba ba musiba lay ñëw ci kër gi, nekkul fii de.
Dëkkul ci kër.
Mën na toog at doo ko gis fii. Musiba bu amee fii rek nga koy gis fii.
Dañ fa nekk seen wujju peccar ko?
Non, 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 ñoom nekkuñu fi. Kenn kaa ngi nekk ak jëkkëram, appartement am la yor. Ñenn ñi xaw ma si ñoom dara.
Lan moo tax ñu sonal la comme ça?
Parce que buñ la bëggul gis bëgguñu la. Ba ma fi toogee ba tey bougé wu ma, xëy na loolu moo leen nakkari. Moo suñu dégg jël naa ndabal fay. Am naa fi 12 ans, macha Allah, ñaan naa Yàlla mu ëpp loolu. Xëy na loolu moo leen nakkari. Li ma nekk ci kër gi, ku ñëw dem, xëy na man li ma mën a muñ, ñeneen ñi mënuñu muñ loolu. Ñoom ñu dem, loolu moo leen di jaaxal. Il faut ñu ne kon kii am na lu mu def si kër gi. Loolu mooy problème bi. Parce que wax nañ ñeneen man am na lu ma def, jeeg bu ñëw ma génnee ko. Voilà.
Ñoom la moo tax ñuy wax loolu? Peut-être ñoom dañuy fexe pour nga génn kër
Waaw, ñoom loolu lañ bëgg. Waaw, parce que bu njëkk ba melu ni mère bi ci ëtt bi la daan toog di ma tàccu, di ma woye, sama vidéo yëpp a ngi fi, di wax ci man lu rafet, samay mbokk mu may seede lu rafet. Xanaa kay léegi la def lii. Wasin naa génn hôpital ci suba si mu jox ma dépasse. Sama dere seetu, mu ne damay togg, damaa dem togg parce que sama yaay la. Dama dem togg jox leen ñu lekk. Aw ma sax 15 jours ma dugg waañ di togg chaque jour. Mais may ñu ma jàmm. Ina boo gisee ma def li, mën nañ ma provoquer, comme commandant nee na leen lu ñu def rek woo ma. Moo tax ma woo leen. Ndax mën nañ ma, mën naa def, mën nañ ma provoquer, ma tontu leen, ñu woo ko mu ñëw jël si ñu. Comme loolu la wax. Moo tax ma woo leen, ku ma mën a dimbali, dimbali ma ci problème bi mu fay. Buñ ma mënee bàyyi man, nañ ma bàyyi tout tranquille. Defuma leen, waxuma leen. Mosuma dem ci sëriñ yóbbu leen mbaa di leen dëddale. Aw ma jot boobu.
D'accord. Maa ngi dégg tamit yaa ngi ne sànq ku fi ñëw dem, ndax ku fi ñëw tamit ni mu doxalee yow noonu la doxalee kooku?
Ah, loolu dese na maa wóor, mais man de ñi fi nekkoon jàmm rek laa sekk ak ñoom. Ba ni ñuy jógee fi jàmm kenn rek laa amaloon problème, kooku moom mosuñu sekk jàmm. Ba ni mu fiy jógee mosuñu sekk jàmm. Moom moo dem ba sonn ñëwaat jéggalu ma. Man ñu nekkaat ak jàmm. Mais période dëj bi daa teewaat boppam, man tam ma teewaat sama bopp. Voilà, noonu la demee.
D'accord. Tey jii lan nga bëgg? Da nga bëgg ñu jàppale la, ñoom ñu mën la bàyyi nga sëy sa sëy, wala da nga bëgg li nga xam ne nag maa ngi lay dégg sànq yaa ngi ne yaa ngi tabax sa kër léegi mu pare?
Waaw, maa ngi tabax sama kër. Bu ma amee ku ma dimbale, ma eggale sama kër, ma abal leen seen kër, comme loolu lañ bëgg. Man ma génn ak sama njaboot. Bugguma ñu may rey fii mbaa ñu rey sama njaboot. Aw ma lu dul sama njaboot. Li may daw guddeeg bëccëg samay njaboot ñoo tax may daw. Soxla ma alalu kenn. Li ma def nii rek laa soxla, wala sama alalu jëkkër.
Lan ngay liggéey?
Restaurant laay def. Maa ngi ci métier boo gis rek maa ngi ci. Yenn saa yi damay dem syndicat. Yenn saa ma gisee tisi dem jënd jaay, noonu laay def. Sonalu ma kenn, tàllalu ma sama loxo ci kenn di ko ñaan. Lu sama jëkkër am maa ngi ciy doylu, maa ngi sant Yàlla. Lu ma jox maa ngi toog, mu ngi may toppatoo, sama dara manqué wul. Lu ma soxla suba ba ngoon moo koy fajal. Manqué wu ma dara, macha Allah. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Lu ma soxla mu ma koy may. Soxlu ma dara. Ñoom ñii kenn dundalu ma ci, moom moo may dundal. Man nañ ma may jàmm.
Mais bi ngeen jógee fi nga xam ne nag mooy police, moom dem na ci waajuram bu jigéen pour laaj exactement lan moo xew?
Du dem parce que du ko may fu muy waxee. Mën na dem laaj ko, kooku indilaat ko problème, mu delluwaat police. Moom yaayam tànk pour tëj ko lañ nekk ñoom. Ñoom pour tëj ko ci loolu lañ nekk.
Tëj kan, sa jëkkër?
Waaw, ñoom loolu foofu lañ taxawee ñoom pour ñu tëj ko ci prison bi, seede Yàlla. Tànk yooyu lañ taxaw. Man nag duma ko seetaan.
Nañu yoon àtte mu jeex. Bu dee dossier bi day dem tribunal, ñu dem tribunal. Ku moom dëgg rek ñu jox la dëgg. Bu dee man maa ne ci fen, ñu tëj ma. Bu dee ñoom ñoo nekk ci fen, ñu tëj leen. Loolu kese la.
D'accord. Maa ngi dégg léegi nga ne sa doom dañ ko sotti saafara ba instant mënatul dox. Léegi lan nga ci nar?
Mu ngi nii. Lu ma ci nar, ni ñu def nii ba sotti ko saafara ba mu taxaw, Yàlla am na lu ma may man. Man mi am na lu ma Yàlla may, lu ma bëgg a xam dama koy xam. Damay tëdd guddi sax ñu wan ma ko.